Nag affaire góor jigéen.
Waaw.
Loi bi kenn du ko voté.
Ah.
Guys, politicien, musicien, animateur, ah.
Ah.
Naka la tuddati, borom alal yi yëpp laay wax. Mun naa ne ñu tënk dëkk bi sur 100.
Waaw.
Presque les 80% sont des góor jigéen ou bien des lesbiennes. Maa la wax lii. Duñ ko mës a voté. Boo demee ci ëttu kilifa diine yi, ah, ci boppam am na ay lesbiennes, am na ay góor jigéen.
Kër kilifa diine.
Dégg nga, page boobu tourné naa ko. Leen nag xamal naa la ko, temps yi kër sëriñ si xaalis bi mu doon duggee wàññeeku na, ndax nag xel yi dañ koo taal léegi. Soo seetee ñu fa daan toog di fa xaar dépense pour yóbbu ko seen kër yi, temps yi seen taata ngi tàkk, ndax demuñu liggéey, dañ daan toog ci kër sëriñ yi, addee bu ñu leen indil ñu compal leen ci, ñu dem yóbbu seen kër. Ku ci amul woon business boo ko doon def wala nga am sa liggéey bopp, temps yi sa taata ngi tàng, ndax nag asaka yi affaire yi moom duggatul léegi comme nu mu doon duggee. Xel yi léegi dañ koo taal. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Nee ma waat lan?
Waaw.
Gis nga Basoron?
Waaw.
Du ma nee bas laay waxal, Basoron laa koy wooy.
Basoron, lu tax waroon bi?
Basoron, xam nga nit ñi petit bas la ñuy wax. Man Basoron laay wax.
Waaw, Basoron, waaw.
Waaw kay, moo gën a nekk mbaam kuy nekk. Cagana bëgg na alal. Su màggal di waaj a jot nii, day jël xale yi jigéen yi yu nekk extérieur, yónnee leen oto, jox leen kër gu ñuy dal. Seen lekk di leen fa fekk, seen lépp di leen fa fekk. Li ma la wax du ay caaxaan de, ma ci leer. Basoron day jël avion sax dem di doxaani ci xale yi jigéen. Dégg nga wax ji? Kenn si jabaram yooyu. Am na benn jour ku defoon benn révélation. Kenn si jabaram yooyu da koo takk, ba mu koy takk moo waru ko woon takk de. Benn kenn ci Mbàkke Mbàkke yi moo ko yónni woon pour mu dem takki ko, moom mu dem takk ko à sa place. Dégg nga wax ji? Waaw.
Maa ngi bës xol bi.
Dañ ko yóbbante nee ko dañ ko neem pour mu dem doxi dem takki xale bu jigéen, moom mu takk ko à sa place. Moo tax problème dafa amoon ñoom seen ëtt boobu. Ñi nekk si ëtt boobu xam nañ li may wax. Jarul de.
Sénégal tas na wa.
Sénégal ba mu tasee du tey, waaye dara gis nga lii soo gisee ñuy xeex Sonko yëpp pour Sonko bañ yéeg, parce que ba su Sonko yéegi seen taat dina tàng, dégg nga maam, te li ñu doon def yëpp dina arrêté. Moo tax ma ne la loi bii man ne pour man xanaa Sonko yéeg moo tax ñoo ko ñu voté ko assemblée nationale, ndax bu fekk ne ñi nekk ca kaw ay dunk lañu.
Ah.
Kon léegi kan moo koy voté? Nañ waxante dëgg kayis, nañ waxante dëgg.
Donc.
Ay dunk kay, dunk lañ leen di wooyee. Dunk waaw, dunk lañ leen di wooyee, góor jigéen ñi dunk lañ leen di wooyee. Yow nag kon kayis nag yow yowoo lu géej gi.
Man xaw ma.
Maa ngi bàyyi ñeneen ñi dugg.
Yow kay laa bi si na bismillah, merci beaucoup.